Mu ne ko ñuy wax Sëriñ Masayer Ba radiyallahu taala anhu, nee na mas naa yër néeg bi sëriñ bi xaadala fa laxmatalxoo nekk. Nee na bi mu yëree mu gis lu mat juróomi sàppe, sàppe su nekk 10 jëmmi sëriñ bi la. Waaw, juróomi sàppe la gis, sàppe su nekk 10 jëmmi sëriñ bi la, jëmm ji nekk di bind. Nee na bi mu doxee tuuti ginnaawam ba mu dëppee mel ne dañoo wëlbati suuf si ci moom, mu daanu. Sëriñ bi ñëw di tari di ko tafli ba mu jóg. Gis nañu ci xadiis yi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañoon na lool ku ko yër, moo tax war na nuy diisoo bala noo dugg ci benn néeg. Jëmm yu bari yooyu mu gis nag karaama la ci karaama yi, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarloo nee na Jolof day kenn mënu koo tàqaleek ab àll, moom Jolof. Li ko waral nee na suufus réew mépp daa gàntal ci man ngir ragal nattu yi, suufus Jolof moom ne bu ci desee dana ko mën a dékku, moo tax kenn mënu koo tàqalee ko àll. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtarloo nee na bi ma dikkee njaareem, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ka faa gane lu mat 15 fan. Nee na ci loola nag la xam ne moom dana yàgg njaareem, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam 15 fanam benn bis bu nekk, maanaam 15 fan yooyu benn bis bu nekk am at lay doon. Loolu moo waral am na njaareem 15 at. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtarloo bi mu ñëwee njaareem la yebal Sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu Tuubaa, ne ko néeg ma fa danaa la fa fekk, wax ko lam ko fay liggéeyloo, rëddal ko aw rëdd ne ko ku nekk ci bitim réew kobas la, nee ko dikkuma, boo ko defee day maa lay yoral saa bopp. Du ñàkk nag xañ na yeneen i waxiin, waaye wuñ ci jotaat tamit des na ko indi incha allah. Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdullahi Jaxate radiyallahu taala anhuma mas nañoo ànd aw yoon ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaara lahu. Sëriñ Abdul Ahad ne ko bu nu àggee nanga ko wax mu may nu ab kaamil. Ba ñu àggee mu wax ci am xelam loolu. Ba muy daaneel sëriñ bi ne mën nañoo jàppa, ñu ne ko waaw, daal di dem jàppi. Fekk na Sëriñ Abdul Ahad wala boog Sëriñ Abdullahi gis na fa ab kaamil boo xam ne lu rafet moo ko ëmb. Dafa wax ci am xelam, ci am xelam rek la wax ne de bu nuy may de moom sëriñ bi yàlla na nu may kaamil booba. Ba ñu ñëwee Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo boole seen ñaari loxo ne leen yéen ñaar ñii yàlla boole na leen, ma boole leen, na ngeen boole seen bopp. Daal ne leen lii de dama leen ko lebal, na ngeen ma ko fay. Alquran amul kaw ak suuf, lépp kaw la. Bu ngeen demee ku nekk na bind ab xaaj, bu ngeen ko defee nii danaa leen bégale, maa leen di gungeel saa bopp ba Tuubaa. Sëriñ Alsan Njaay radiyallahu taala anhu yoon wi mu mujj a gisee Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalo ci njaareem, sëriñ bi dane ko suñ borom nee na nga ñëw dellu, boo delloo lépp loo mën ci lu baax dee ko def, loo mënul dee ko yéene, yool bi dana ñëw. Lépp lu bon loo ci mën a bàyyi nanga ko bàyyi tey tuub. Daal ne ko tàllalal ñu ñaanal la. Mu tàllal sëriñ bi ne bismillahi rahmaani rahim wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim siratallahi lasi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ilallahi tasirul umur. Daal di tafli ne ko yóbbal baa ngoog, dund baa ngoog. Sëriñ bi wax ko ko ba muy ñetti yoon. Bëri na lool yeneen i waxiin ak i nettaliin, wallahu ahlam. Sëñ Saam radiallahu taala anhu bi mu nelawee bañ ko yëgalee Sëriñ Tuubaa xaadala fu la mataloo dane ca suba ba tey de njanaaw yi ñoo ngi ma koy tàgge. Daane ana Mor Saar doom ja, li fi ak demul de xab gi mën a su cee jot. Xab gi nag yàlla xam lu mu ci jublu, waaye li ñuy jëriñ ci nettali bi mooy sëriñ bi daana xam sabe njanaaw yi. Mbooleem mbindeef yi dund nag dañuy wax, garab yi dañuy wax, suuf si dañuy wax. Loolu danañu xamal ne kon kenn mënta def lu ump suñ borom subhanahu wa taala, ndax wallahu bima taamaluuna alim, wallahu yaalamu ma tubduuna wa ma taktumuuna, inna allaha xabirun bima yasnaun, wallahu ahlam. Nee na am na saalum saalum bu mas a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu matalo, mu ne ko ba kañ? Dañoo wax ne bi muy jébbalu da doon wax ci am xelam day jébbalu ngir mu dimbale ko ci jafe-jafe jamono. Li ñuy jànge ci loolu nag moo di sëriñ bi day xam liy toxu ci xel yi. Loolu war naa tax nuy sellal suñuy xalaat bu wér te koy jëmale ci loo xam ne am na njariñ. War noo ñoo xam ne itam bind nu suñuy xel ak suñuy xol ak suñuy yaram. Yàlla moo leen bind, Jaadu na moom yi nag lépp lu ci nekk mu xam ko bu wér, ndax moo wax ne alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir, sadaqa lahul asim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaar lahu mas naa bindaloo sëñ Mbàkke Jaxate radiyallahu taala anhu xasiidak wajjahtu kulli lil wurudi sammadi saa xidmatin lil Mustafa Muhammadin. Ba mu ko bindee mu def ko ci néeg bi mu nekk mu tiim ko. Xasida gi nag wal baladu tayyibu la ko sëriñ bi tënki. Boo ko xoolee itam indi na maami yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ca àddinaan, te loolu warees na koo xam. Nee na sax farata la ci yeneen i mbind, kon war na murit bu nekk mu koy jiima mokkal bu ko mënee, wala mu koy jiima bindulu di ko jàng, wala mu koy xool. Bokk na ci may sëriñ bi xool ay mbindam, donte jàngoo leen sax xasida yi nga jël leen di leen def fu sell, di leen sotti parfum, di leen toppatoo, loolu rek ak jaamu Yàlla la subhaanahu wa taala goo xam ne gu rëy rëy la. Sëriñ Tuubaa xaadala laax maxtaloo daana tuddloo sëñ Mbàkke Jaxate radiyallaahu taala anhu lenn ci ak njabootam. Sëriñ Tuubaa xaadala laax maxtaloo nee na moo jàngal soxna Umu Kalsum doomam radiyallaahu taala anha alquran ak xam-xam. Digaloon na itam waajuram mu jàngal ko bépp liggéeyub jigéen, soññaat ko ne ko baa yaa ngi koy jàngal liggéeyub jigéen. Mu ne ko damaa yaakaar ne dana am ñu ko ko defal. Sëriñ bi ne ko jàngal ko ko, bu ko amul di ko defal boppam, bu ko amee xam ne tëdd moom kenn du ko jàng. Kon ñu dikk ci leeral lenn ci njabootuk sëriñ bi, seeni waajur, maanaam soxna yi nga xamee ne ñoo meññi lenn ci njabootuk sëriñ bi. Ku ñuy wax soxna Penda Siise radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Muhammad radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi nag ak njabootam bëri na ci tur yoo xam ne dañoo nuroo, ndax moom njabootam gi lépp koo ci xool aw turam day dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee soxna itam day dellu ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soxna Dia Touré radiyallahu taala anha mooy waajuru soxna Fatima radiyallahu taala anha. Soxna Mariama radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Ahmadou Yeddali radiyallahu taala anhu. Soxna Aminata Lo radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Mahamadul Moustapha ak sëriñ Mahamadul Amin Baara Mbakke radiyallahu taala anhuma. Soxna Hawa Busa radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Fadilu Mbakke ak soxna Mariama ak soxna Fatimatu radiyallahu taala anhum. Soxna Penda Buya radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Fatimatu radiyallahu taala anha. Soxna Fati Madu Maam radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Basiiru ak soxna Khadija radiyallahu taala anhuma. Soxna Isa radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Mariama radiyallahu taala anha. Soxna Fati Mariam radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Ahmadu Abdullahi radiyallahu taala anhu. Soxna Khadija moom Kokki radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Mouhamadul Muxtaar ak soxna Aïsa ak soxna Aminata radiyallahu taala anhum. Soxna Fati Sila Libaas radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Mouhamadul Abdul Xaadir ak soxna Mumina radiyallahu taala anhuma. Soxna Fati Madun Samba radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Murtada ak sëriñ Hamidou ak sëriñ Abdul Muhayminu ak sëriñ Muhammad ak soxna Fatima ak soxna Roqiya ak soxna Muslima. Soxna Aminatu Busa radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdul Xaadir Mbakke ak soxna Maymunatu ak soxna Xadijatu radiyallahu taala anhum. Soxna Fati Jaxate radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Salihu Mbakke ak sëriñ Abdul Quddus ak sëriñ Abdul Baqi ak soxna Tahira radiyallahu taala anhum. Soxna Xadija moom Pir radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Jamil ak sëriñ Abdul Wahab ak sëriñ Abu Bekrin ak sëriñ Muhammad ak soxna Aminatu radiyallahu taala anhum. Soxna Faabi radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Aminatu ak soxna Mariama ak soxna Muhsina radiyallahu taala anhum na. Soxna Mariama Jaxate radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdul Ahad Mbakke ak sëriñ Suaybu Mbakke ak sëriñ Abdul Baqi ak soxna Aïsa radiyallahu taala anhum. Soxna Xari Silla radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdul Samad radiyallahu taala anhu. Soxna Xari Silla meneen radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Maymunatu radiyallahu taala anha. Soxna Anta Bale Busa radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Ahmadu Abdullahi radiyallahu taala anhu. Soxna Xadijatu moom Kokki radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdou Salaam radiyallahu taala anhu. Soxna Faati Jaxate radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Fatimatu radiyallahu taala anha. Soxna Faati Xujja radiyallahu taala anha.
Mooy wajuru soxna Aïsa radiallahu taala anha. Soxna Seynabu Mbàkke radiallahu taala anha mooy wajuru soxna Maymunatu radiallahu taala anha. Soxna Maymunatu Jaxate radiallahu taala anha mooy wajuru soxna Maryama radiallahu taala anha. Soxna Xaar radiallahu taala anha mooy wajuru soxna Salihatu radiallahu taala anha. Soxna Aminatu Jobbe radiallahu taala anha mooy wajuru Sëriñ Abu Bakirin radiallahu taala anhu. Soxna Agiya radiallahu taala anha mooy wajuru soxna Aminatu radiallahu taala anha. Soxna Fatma radiallahu taala anha mooy wajuru Sëriñ Abdullahi ak Sëriñ Ibrahima radiallahu taala anhuma. Wallahu alamu. Kon loolu bokk na ci ñenn ci njabootu sëriñ bi, nekkoon waa kër sëriñ bi ak ñenn ci ay doomam. Mu nekk niñ ko waxee, tur yi ci bëri boo ko xoolee day dellu ci wenn tur, ndax sëriñ bi kat léppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la woon. Dafa bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba kenn mënu ko cee dab. Mahad mahabbati al muxtaari sayidina ubbul maqaarina wal ahli wal walada. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dindi na ci man bëggug doom, dindi na ci man bëggug ñooñ, bëgguma dara lu dul Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Si Abdoulahan Mbàkke jàmbaar ja nettali woon na ko fi, nee na diw sàngam jënd na pañeb gura ñëw yit ko Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko ana lii loo ci jublu, mu ne ko damaa dégg ne da nga bëgg gura Mbàkke. Sëriñ bi ne war leen kër gi, fu fi gura nekk nañ ko génnee yóbbu ci xàll ba, man de kenn du ma dàkkental ci lenn lu dul bëgg Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa mu àgg ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mësu ko faa àgg, moo tax mu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne itam kenn mësu ko ci am. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxee ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, defal ñu Cheikhul Khadim. Jërë ngeen def, ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci groupe WhatsApp waa kër Baye Serigne Diaw Mansour. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba suba ak jàmm incha Allah.